Salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Salafiste la, islamiste la, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon génnam bi njëkk ci palais de la République bi dem seeti kilifa, mu ngi ko def ci diggante kër Serigne Mountakha Mbacké ca Touba ak kër Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes ca Tivaouane. Ñooñu ñaanal ko, jox ko ay cadeau, mu jël fa ay engagement, am lu mu dikk ne dina ko def fii ci fi ñuy wax buntu kër sëñ bi ci Sandaga. Ay produits yu ñu fay jaay vétérinaire ak ay comprimés ak yooyu, problème de santé publique bu mag. 26 tonnes ay produits yu variés impurs à la consommation la ñu jàpp fii nga xam ne moom moo di ci Petersen, war a tolloog ci 8 millions de francs CFA. 1137 kilogrammes de cocaïne, maanaam drogue bu weex bu bi ñuy foon, dañ jàpp ca Kidira. Ab camion moo yeboon drogue boobu jëm Mali. 90 milliards la ci xam ab xaalis loola buñ ko doon xayma. Waaye ñooñu lu ñu doy drogue boobu yëpp jaaxal. Waa ji Sow, ministre bi nekkoon ci président de la République Macky Sall, Omar Sow, ministre conseiller, nee na président Macky Sall dafa jël lu war a tolloo 40 milliards ci xaalisu waa Sénégal jënd ci ab roppalaan. Nee na président Macky Sall doomam ak jabaram ci doole Sénégal yi la ñuy dund. Mu ngi ñaaw ci diggante boobu, warul ñaaw, warul ñaaw. Waaw, bëri na, bëri na, bëri na, bëri na des ci mën a ñambaas, waaye ñeewal ko fii ba ëllëg rek.